Ok. Merci everybody. Merci beaucoup à Rap Urgence depuis KLCD. Si suñu nation. Ok. Li ñëw def mooy. Li ni ñëw def mooy. Ok. Wesh wesh ya. Wesh wesh ya. Lady O. What's up? Salaamaaleykum Lady O, maa ngi lay ziar di la nuyu, welcome Walfadjri Black Label.
Yeah, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Yéen a ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Bu baax a baax.
Yes.
Yeah, what's up? Jàmm à ñaata pour cent? 50%, 100%?
100.
100. Eh, félicitations Lady O.
Yeah, thank you.
Yee bégee ñun nag fii boo ñëwee ñun fii teraanga la. Dañ lay jox nga añ ba suur, après ñu waxtaan Lady O. Ma jox la nga añ. Yee de Lady Non, añaatal fii, añal biit.
Pourtant añ naa de, xam nga avant. No problème.
Bon appétit.
Merci.
Merci Lady O.
Yes.
Et Lady O, bon appétit hein.
Merci, merci.
Aca vas-y. Lady O, doo aña?
Xaaral maa ngi ñëw.
Ok.
Yeah. Yeah. She a bad, bad, but she ain't fucking with me. Be chasing big bags, sky the limit. This nigga big cap, they be tricking bitches. Independent women, I've been doing this shit. Car paid, house paid, never need a sponsor. They be like, who raised her? Going up, Lakers for the win, takers, running like my legs hurt. Taking off head first, running like my legs hurt. All the niggas steady capping before the year even start. Test this whole pick a side before playing the part. I can't never fuck for none, got too much heart. I came to fix it and flip. Put your crib on the mark. Y'all gotta hustle to eat. I can't hustle and sleep. Create overnight magic and capture this mink. I abracadabra my fabric. I even wallow my wrist. I've been keeping it real. All I know is legit. She a bad, bad, ayy.
Hey.
Yeah.
Lady O. Léegi dessert bi moo des, dama la joxaat beneen nga dessert. That's good.
Yes, I'm listening.
Yay. Let's go, Lady O. Okay. Lady O, yeah.
Hey, hey, hey. It's Lady Owen in the mic on Walf. You guys better listen and tune in. Listen to me, I rap real shit. You better get it. I don't know the deal. Come on, let's get it. Let's do this thing. You know, I got, let's do this thing. You know, I can do it. I can rap in English and well, a little bit.
Xanaa dessert bi dànk la, xanaa arrangé wu la, xam nga fruits yi. Mais yaa ngi cool.
Yes.
Yeah, dama lay bàyyiwaat nga nuyoonte ko Sénégalais yi, suñuy auditeurs, Lady O.
Yes.
Yeah.
Maa ngi nuyu ñëpp si ñëpp région yëpp vraiment ak ñëpp ñuy déglu Walf pour l'instant.
Ok.
Yeah, on vous apprécie beaucoup beaucoup.
D'accord, merci beaucoup Lady O. Lady O moom mooy kan?
Lady O mooy benn comme lady, je suis une femme avant tout. O bi nag xam nga comme sama tur Ulay la léegi, so O bi xam nga dafa ànd ensemble quoi, so looloo tax ma choose Lady O.
D'accord.
Ba pare Lady O rap artiste la, female jigéen rap artiste la quoi.
Dégg la.
Yeah, so di rap di inspirer nit yi, yeah, comme
Ok, that's good. Ok, mais tey bu la Lady O ñu si bay tey sànq bi may dégg yaa ngi doon rappé en anglais. Loolu day wane peut-être fi nga nekk la, mais vous êtes sénégalaise à 100%?
Oui.
Ah bon?
Yes.
Père ak mère?
Waaw.
D'accord, yow fan mooy sa cosaan kon fii si Sénégal?
Ñoo ngi fii Liberté 6.
Waaw, mais fan mooy cosaan bi fii si région yi?
Comme région yi sama parents jógee wala?
Voilà, sa cosaan yow, sa origine, your roots.
Pourtant Dakar. Dakar.
Ah bon?
Yeah.
Xanaa lébu nga?
Non.
Lan nga, lan nga?
Ok, sama maman am na Guinée ak moom, sama papa am na Soninké Mali.
Ok.
So, mais je me considère wolof.
Tu te considères wolof?
Oui.
Mais kon bu dee Mali la ou bien Guinée, kon yow laa nga tuuti Pël Fuuta wala Bambara?
Waaw, bambara laal naa si moom.
Ani soxoma?
Era sira.
Eh eh eh, mais kii ay na. Au fait, yow lan moo la def artiste, Lady O?
Yes.
Man yow lan moo la def artiste? Pourquoi nga jël référence nekk artiste?
Li ma jër nekk artiste mooy parce que man yàgg naa, musique dafa nekk si man, dama ko mës a bëgg. Même sama yaay nee na sax depuis bu ma nekkee xale, xam nga, bu ma doon jooy sax ñu teg musique sax ma noppi. So yeah. Léegi nag daan naa di bind lu yàgg, xam nga rek, di jël sama temps, samay xalaat, samay jaar-jaar, loolu yëpp laay bind, xam nga. Léegi nag su ko defee nag, bu ma demee studio bi commencé flow bi di ñëw. Après ma ne ah, lii moom teg ko si temps bi.
Rek mooy loolu. En général aussi dama gis ngay def musique hip hop. Ñu bëri ñu ngi def hip hop just feeling, am ñoo xam ne aussi dañ koy def pour représenter seen peuple, dénoncer, révolutionner, am ñoo xam ne ñu koy def having fun. Yow ban hip hop ngay def?
Man hip hop bi may def comme pop la, pop la xaw a àndal tuuti. Ça veut dire que exemple su ma bëggoon def genre mbalax wala kii nii, mun naa ko si laal tuuti. Du comme ay hard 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 hip hop, but it's hip hop.
D'accord. Ok, mais des fois aussi say di nga dénoncer ou bien just feeling, having fun?
Having fun ay laa lay wax quoi, ba pare.
D'accord.
Des fois tamit inspiration pour inspirer nit yi, jigéen yi, parce que man je suis tout avec, damay supporter femmes yi quoi, xam nga.
D'accord.
Yeah, comme en tant que jigéen.
D'accord. Jigéen ñi en général boo leen support si lan la? Da nga leen wax ñu gën a defaraat seen toogaay wala da nga leen wax ñu gën a yokk seen taar pour gën a mun a jar?
Loolu question bu intéressant la.
D'accord.
Parce que soo gisee may wax affaire jigéen ñi, dama leen di yedd pour bu ñu amee benn rêve bu ñu bëgg a topp, comme lu ñu bëgg a poursuivre ci seen vie, ñu topp loolu.
D'accord.
Bu ñu nangu dara taxaw ci seen yoon di leen perturber wala dara quoi.
D'accord.
Yeah.
Yow ban année nga dem États-Unis?
98 laa njëkk a dem.
Yeah.
Yeah, après 99 ma toog foofu.
Nga toog foofu?
Yes.
La mais kon yaa nga dem États-Unis ah?
Waaw, yàgg naa fa.
Lan moo la fa yóbbu woon, liggéey ou bien jàngi ou bien?
Jàng de un, parce que sama sœur bi muy graduate si kii bi mu doon dem collège quoi. Sama parents yi dañ ko laaj, ñu ne ko waaw, yow Paris nga bëgg a dem wala États-Unis? Mu ne États-Unis, mu dem foofu. Moo tax nag bi ma bëggee dem, comme que am naa sœur ba pare foofu, moo tax nag sama parent wóolu bàyyi ma foofu, parce que yeah, sama grande sœur li mu fa nekk moo tax.
D'accord. Bi nga dem foofu da nga doon jàng ou bien tout début?
Maa ngi doon jàng waaw, parce que xam nga âge ma fa dem, j'étais très jeune, xale laa woon. Maa ngi amoon ay presque 10 ans.
10 ans.
Waaw, léegi nag kon dama continuer woon sama étude. Et foofu laa amee sama diplôme yépp.
D'accord. Ban branche nga doon suivre foofu? Yan diplôme nga fa am? Man nag dama mën a laaj.
Ñëwal loolu de, am naa fa kii high school diploma ak College degree.
High school. D'accord.
Comme genre si affaire business administration.
Ok.
Yeah, yooyu laa def. Après musique bi moom à part la woon moom. Dew ma woon Jàng ko passion la, waa lu ma bëgg.
Just passion la woon quoi. D'accord. Mais est-ce que foofu jàng fa ba pare neex na? Ñun fii Sénégal buñ jàngee ba pare, suñu këyit yi ni am fii si université bi moom, après la ñuy laxasee ay gerte di ko jaay quoi, pour nekk benn ambulant. Mais foofu États-Unis boo jàngee ba pare neex na ba am say diplôme comme ñi nga am yow?
Waaw, yàlla une seconde.
D'accord, comme ça mu defaral la affaire bi, c'est bon.
Oui.
Dama ne foofu jàng ba pare neex na. Fii ñun buñ jàngee ba pare après day nekk chômeur, mais foofu jàng ba am diplôme, c'est bon.
Waaw, parce que foofu boo xamee li nga bëgg, boo jàngee soo paree di nga am liggéey.
Dégg la.
Compagnie dinañ la jël. Waaw, malheureusement je pense que looloo tax fii nit yi ñu bari xam naa bëgg a dem bitim réew, parce que dañuy jàng bay bëgg a dee pare am seen diplôme, te fii jàng bi moo gën a métti. Léegi ñu bëgg a dem, des fois dafay difficile parce que affaire visa bi dafa doy waar quoi, xam nga.
Dégg la.
Waaw, loolu la nag mooy problème bi.
D'accord, ça c'est vrai. Aussi ma gis tamit ne foofu lu si bari, est-ce que nekk fa africain neex na?
Comme nekk États-Unis, africain ñoom seen biir, est-ce que amul affaire de racisme ou bien?
Des fois dina am, parce que xam nga, noir américain yu nekk foofu ba léegi considéré ñu seen bopp africain. Man nag dama leen koy tegal. Dama leen koy wax carrément, surtout bi ma nekkee collège, benn élève benn jour, prof bi ne ko: "Yow African American nga." Xam nga africain ak américain.
Dégg la.
Ça veut dire que seen ancesteurs yi, xam nga, kii lañ woon, Afrique lañ jóge woon.
Des esclaves.
Waa, loolu la nag, mais ñoom bëgguñu accepter lool quoi. Soo su ko defee dañuy nekk naan: "Oh, I'm not African." Ñu ne: "I'm black, I'm black." Mooy Je suis noir.
I'm black.
Mais je suis noir, sa teint mën na, xam nga, nit ku ñuul, ñun couleur bu nekk la ñuy ñëw, xam nga.
Dégg la.
Kon boo nee am black, loolu dafa vague. Du kii quoi, xam nga.
Dégg la.
Kon ñoom moo tax dama leen di expliquer, may leen seen maam fii la jógee, faa la jógee, ñun amuñu benn différence. Différence bi mooy man dama tombel rek, man Afrique kiiwuñu sama ancestry quoi, xam nga. Waa, dama màgg, xam nga, samay parents yi fii la ñu màggee, kii yooyu, après ñu jur ma, ma ñëw quoi. Mais yéen nag, xam nga, dafa am, dama leen di expliquer seen histoire tout le temps pour ñu xam.
Mais ñoom la moo tax ñu bañ a nekk ay origine africain? Dañoo bañ africain wala dañu xeeb wala lu xew?
Ok, benn problème am na, parce que ñoom déjà Afrique foofu dañuy wane comme dëkk côté yu pauvre yi, wala xam nga, ci télé bi dañ leen di won comme mel ni Afrique, xam nga, dafa am ay problème, développé wul, amuñu dara, affaire yooyu. Su ko defee ñoom seen impression bu ñu gisee africain rek dañ koy xeeb, xam nga. Mais tamit foofu tamit africain yi dund foofu, ñoom tamit dañuy kiiwuñu américain quoi, seen affaire neexu leen quoi, parce que ñoom tamit dañuy xeeb américain yi. Ndax vie, choix de vie bi ñuy jël, surtout ñenn ñi quoi, xam nga. Parce que ñoom ñu si bari tam dañuy am opportunité, te ñoom tamit dañuy utiliser seen opportunité comme il le faut. Waa, dañuy nekk foofu di taxawaalu, drogue, affaire yooyu noonu. Mais am na tam ñu si bari tamit ñu si am succès, ñoo xam ne ñi jël seen vie sérieusement, di jàng, am ay diplôme, nekk ay cadre yu kii sax, bari na fa quoi.
Dégg la. Xaar ma laaj la question booy États-Unis ak Afrique bu dàq, yow ban moo la si dàqal?
De fii laa bëgg, man Sénégal laay wër.
Ah, Lady O.
Sénégal laay wër. Man wëruma Amérique.
Ah oui, ma Lu tax loolu, pourquoi?
Parce que passé naa sama, je suis là-bas toute ma vie, xam nga. Xam naa dëkk bi foofu neex na nag, xam nga.
Dégg la.
Mais nag fii tamit neex na. Fii problème bi mooy comme li ma la wax rek, ni muy développé wul comme fële.
Dégg la.
Mais bu dee pour dund dëgg la, fii moo neex, nit yi, social bi, xam nga, ñun ñëpp dañuy jiboo, di nga gis sa parent fii, sa kii fi, ñun ñëpp nekk benn, xam nga. Fële nag amul loolu, ku nekk sa bopp rek nga. Boo xëyee nga dem liggéey, nga xasal, nga ñibbiwaat sa kër, doo tal kenn. Su ko defee nag, waa, loolu moom.
Mais boo xool foofu, boo xiifee di nga lekk, soo feebaree di nga faju, doo ñàkk xaalis, te yaa ngi ci sécurité. Fii boo xiifee doo lekk, soo feebaree doo faju, amoo xaalis, te nit ñi ngay wax ni jàmm ji yëpp toog naan attaaya la, waxtaan, ku ci nekk ñibbi ak say xiif ak sa mar. Lu tax kon nga ne Sénégal moo la dàqal?
Waaw, c'est dommage, mais nag comme li ñuy wax rek, dëkk yëpp am na côté yoo xam ne noonu la quoi, comme foofu, waaw, comme que foofu moo gën a développé. Mais pourtant Sénégal, waa, dëgg la, am na loolu moom si affaire gouvernement bi la, xam nga. Ay affaire politique bëgguma si dugg, yow xam nga bu baax.
D'accord.
Looloo waral li yëpp.
Ok, tey boo xool yow sa origine, laal na Guinée, laal Mali, c'est la musique mandingue, musique bi nga xam ne dafa yaatu, ñëpp bëgg ko, musique bi nga xam ne tamit c'est vendable, dañ ci image bu nice. Lu tax defoo xeetu musique mandingue sénégalaise, nga taamu def hip hop?
Parce que comme li ma waxoon rek, fële laa nekk sama àdduna yépp.
Day la.
Kon langage boobu laa gën a gën a gën a maîtriser. Pour te dire la vérité, que olof tamit dégg naa ko comme ni ma déggee anglais, français tamit dégg naa ko, parce que malgré que bi ma fiy jógee xale laa, fàttewuma si dara, xam nga. Yeah, so mais nag en tant que way à bambara wala ay kii nii, vraiment c'est une autre chose loolu.
D'accord, mais des fois di nga faral di déglu musique africaine yi comme musique mandeng.
Yeah, man ay Salif Keita.
Salif Keita.
Oh, sama.
Les Mory Kanté.
Waa, Mory Kanté yooyu, Aïcha Koné.
Les Sekouba Bambino.
Oh wow, yeah.
Yeah, d'accord, ok, c'est bien. Léegi tey boo xool nekk États-Unis hip-hopeur dina difficile, parce que foofu industrie la, Ba pare tamit foofu bokkul ak fii. Fële ñi fay rap bari na, technicité bari na, am accès aussi si label yi. Xam naa ne foog nit ki tamit nekk high tech ci maay pour mën a am foofu accès. Naka nga def pour génn si def ay vidéo et tout? Surtout sama téléphone soo ba tey maa ngi seetaan say vidéo. Comment t'as fait pour s'en sortir?
Man nag, man dama nekk hustler. Dama nekk hustler. Man lu ma bëgg a def, du ma nangu dara taxaw sama yoon. Moo tax loolu laay yedd ñëpp. Lu ma def sama mind rek, foog ma am ko, foog ma def ko, foog ma Foog ma def ko quoi, xam nga.
Forcing.
Bu ma ko defulee du ma nelaw, du ma am jàmm.
Dégg la.
Léegi comme que lii sama passion la, léegi man maa investir si loolu, xam nga. Yee nekk di dugg sama studio di fay loolu ba pare, dama am foofu équipe, xam nga. Team boo xam ne vraiment baax nañ quoi, xam nga.
Ay Sénégal ou bien américain?
Am naa team foofu, am naa team fii tamit Sénégal, xam nga.
D'accord, mais foofu team bi nga am, ban nationalité lañ? Ce sont des D'accord.
Américains lañu, waaw. Am na tam ñu si nekk genre africain, guinéen la quoi, non, ghanéen. Yeah, I'm sorry. Léegi kooku mooy def sama vidéo shooting quoi. Kooku dañuy dem. Kooku moom vraiment dafa créatif quoi.
Dégg
Mën na ma jël fii yóbbu ma ba beneen état wala dara wala nii, mu ne ma oo nañ shoot fii wala mu ne ma place bii, xam naa, xam nga. Moom moo def sama vidéo yëpp vraiment.
Mais tey le fekk nga am foofu ay team, maanaam équipe, am ko fii, am ko fële, di fay ses vidéos, kon yow am nga xaalis ah.
Ay, stop it.
Eh non, léegi am nga xaalis parce que tey foofu studio yi dafa cher et puis vidéo yi ma gis dafa nice.
Waaw.
Tey la fekk nga koy fayal sa bopp. C'est du fric.
Yeah, I mean, comme li ma la wax rek, xam nga, fële damay hustle, xam nga, maa ngi si construction foofu à part musique.
D'accord.
So yooyu tam mi ngi may jàppale bu baax, xam nga. Man moom dama mës a bëgg a ñafe defal sama bopp sama yëfu bopp, nga xam ne kenn ma sonal quoi, naan ma eh bul kii lii, xam nga. Waaw, loolu la quoi.
D'accord. Hip hop boo xool dafa am lu naan représentativité, man mooy bi ba gën a neex. Dama gis par exemple, xam naa est-ce que di nga ko xam, benn américain bu tuddoon Tommy Blackman. Bu daan jouer spectacle, des fois day wodd sër ou bien mu def tànku neen pour wane africanité mag yooyu. Mais man bi ma gisee sa vidéo, yére yi nga sol, bon, c'est typiquement moderne, yére yi jigéen yi di sol si soirée ak yooyu. Lu tax wane africanité si say vidéo wala just fashion?
Non, parce que instant bi àdduna bi lépp a changé, xam nga. Ñi ngi dund ci moderne vie, xam nga. So dafa mel ni comme nga ne, xam nga, ndax lu ñu daan def bu njëkk ba, ndax ñu ngi koy def léegi ba léegi? Non, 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 tout le temps dafay am improvement. Dafa mel ni comme téléphone yi, xam nga, balaa iPhone doon populaire ba ñëpp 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 di ko bëgg wala Samsung, nit yi yaa ngi nekkoon ci flip phone bi, xaw ma ni nga koy waxee, boobu ngay ibbi di tëj.
Déedéet.
Waaw, comme noonu rek la demee, technologie ni muy avancé. Léegi, yeah, lépp dafa war a avancer avec le temps.
Xam nga tey booy xool, même bu lépp di avancé, parce que fashion bi léegi booy xool dafa emporté. Ñun fii boo ñëwee Sénégal, gars yi doon toog fashion ba nga xam ne ñun léegi suñu vidéo yi dañoo commencé gis li naan gis ci série américain yi, ay morning sex yoo xamante ñun bokkul ci suñu cosaan. Loolu tey ñun bu ñu toppee modernité bi tamit, loolu moo indi des fois yenn vidéo yi nga xam ne dañ naan interdit au moins de 16 ans, ou bien des vidéos yi nga xam ne ay minuit rek lañ ko doon teg, ay Trace TV. Est-ce que gëm nga culture boobu bi nga xam ne day wane sa da am na benn sound bi Ivy defoon bu tudd Who's That Girl, pour juste rek wane ne jigéen ñi, lu tax vidéo yi ñuy wane seen partie intime, jël ay jigéen di leen dugaloo ci piscine, biling biling et tout? Yow gëm nga loolu, surtout image américaine boobu?
Ok, xam nga, américain ba tey ak ñun bokkuñu, xam nga. Même ñun sax bu ñu ñëwoon di def vidéo yu mel noonu comme ñoom, xam nga, kon dinañu amee Sénégal bi yépp.
Dégg Yeah, ça c'est vrai.
Léegi comme que fii dëkk jullit la, boo nekkee di def vidéo yoo xam ne jaral na leen sax lu nekk xaj na si daal.
Déedéet, ça c'est vrai. Loolu am na solo. Léegi dañuy dem service commercial, ma make money, may ñëwaat ah.
Ok.
D'accord.
Publicité sur Walfadjri.
Alors, vous faites quoi ce soir?
Ah, chérie, moi je vais chez Fatima regarder Mœurs.
Sympa. Et toi, Rama?
Comme d'hab, papa, j'ai Fama pour jouer à la Wii.
Tu sors aussi, Abdoul?
Oui, je vais chez Momo terminer mes révisions en ligne.
Bon, je crois qu'il est grand temps qu'on ait Internet à la maison.
Avec votre nouvelle gamme box disponible partout au Sénégal, profitez de grands moments de connexion à partir de 12 900 francs CFA par mois avec le meilleur réseau 4G+. Rendez-vous vite en agence ou sur orange.sn pour choisir votre box.
Orange.
1xBet, waaw, 1xBet, ñëpp xam nañu ni 1xBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy, ay dépôt yu gaaw. Yemul foofu de, mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xéwal si biir, muy basket, volleyball, course fas ak yeneen i xeetu jeu. 1xBet am na lépp pour gagner xaalis. Gaawal gaaw dem ci 1xBet.sn, ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk. 1xBet mooy tànn sa bu la neex. Po mi nag, LONASE autorisé na ko. Ku amul lu ko dalee 18 at mënoo cee bokk.
Du lundi au jeudi, reste scotché 99.0 Walf.
Ok, back to studio, di jaajëfal, merci beaucoup waa service commercial. Di ñëw suñu deuxième partie waxtaan. Tey ñuy dalal fii Lady O from fan, from fan?
Chicago.
Chicago. Sama fans américain, rappeur yi gën a célèbre Chicago, ñan la foofu?
Lil Durk.
Yeah.
Durk.
The underground rapper.
Herbo, G Herbo.
Yeah.
Lil Durk, G Herbo, am na tam yeneen local rappeur yu siiw.
D'accord.
Mais comme que ñooñu- Waaw, comme que ñooñu si gang bi lañ nekk, man nekkuma ci gang gang.
Underground rappeur. Lu tax nekk ko si gang bi? Da nga ragal?
Ñooñu nekkee ñu lu baax. Da ngay xëy rek ñu fetal la la lay.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Loolu am na solo. Ban ñaata at a ngi ni nga nekk si hip hop?
Si foofu wala hip hop?
Hip hop.
Hip hop, almost
Commencé def musique officielle?
3 years, 3 ans.
3 years, mais loolu yàggul ah.
Non, yàggul, mais dama pare woon nag.
D'accord, da nga rampé.
Yee, dama pare woon.
D'accord, c'est bien, loolu am na solo. Li may def mooy damay tegal auditeurs yi benn sound bu Lady O, comme ça ñu déglu ko tuuti, maa ngi ñëwaat, d'accord?
Yes.
Let's go.
See the jealousy and envy that your face get and them bracelet glitter while you hate this. One slip 'cause I be too strong and track what I buy, the receipt too long. Your band stay low, you can't say funds. You acting all mad 'cause my hair stay done. Talk about my flaws but you can't name none. Your man hit me up, then your man play dumb. He likes them lips, he might get kissed. Never had to sneak on some side chick shit. He looking at my money like he might get split. Can price what I got, this is priceless. Earn that now, but he never gonna get it 'cause I'm serving broke dudes, I'ma turn that down. Me sell what my lips won't say is you lit, no way, and you get no play. Queen shit contest that crown. Always elevated, we're above that ground. If the club back now, go and bump that sound. Anywhere we at, we gon' shut that down. Queen shit contest that crown. Always elevated, we're above that ground. If the club back now, go and bump that sound. Anywhere we at, we gon' shut that down. Rich me, you ain't done that yet. Better cut that talk if you don't cut that check. Get it and I spend it and I'm living independent. You ain't matching what I'm earning, I'ma dub that next. Some take boats, some take flights. I do both on a Sunday night. They endorsing, I'm looking like a model and they pay me just to wear it. I'm a runway type. Got cars that a warehouse hold. You begging for a dollar with your hand out pose. Got plans to my fans outgrow. Every artist in the industry in a cram out rose.
Black Label.
In the audience, they throwing at the hands. I make them camp up on standout shows. Talk shit, need to stand out hoe. Never had to strip up on my pants down low. This shit sad. Obstacle side, I'ma get this bag. Type of girl that your wish list had, 'cause you wish you could hit it and get chick this bad. Broke bitches think they getting in abundance and I'm getting in 1,000, but they getting in 100. It's a little when you add it, and they think they benefiting, they could possibly consider a budget. So dope, keep my profile high. When I go outside, then you birds done flew. After two shot, bring a third cup through. Hit you up with something you could turn up to. Everything on flick, clothes, new, pretty, fits on point. This is me talking fire. It is this. Queen shit contest that crown. Always elevated, we're above that ground. If the club back now, go and bump that sound. Anywhere we at, we gon' shut that down. Queen shit contest that crown. Always elevated, we're above that ground. If the club back now, go and bump that sound. Anywhere we at, we gon' shut that down.
Ok, back to studio, Lady O, bi mooy jalousie.
Yes.
Yes, lu tax jalousie waaye lu tax jalousie?
Jalousie parce que entre jigéen yi.
Day la.
Xam nga jalousie day am tout le temps.
Day la.
Nit mën na la gis nga am comme ngay am avancement ci sa vie wala dara, mu bañ ko neex. Su ko defee mu lay xoolee ay bëtu soxor wala iñaan wala dara.
Day la. Day la.
Am na façon jalousie tamit, façon yu nekk yu bari, mais lii entre jigéen yi quoi, suñu biir waa.
Jigéen ak jigéen. Mais loolu moom Sénégal la amul foofu.
Yee, foofu la ëppee.
Déet, ma defee ne Sénégal rek loolu am ay jigéen ñuy.
Américain yi ñoo gën a iñaan fii, ma wax la loola.
Ah bon?
Yes.
Ah, man loolu kon nekk na lu bees si man ah.
Oh non, xam nga fii, au moins fii mun nañ foofu moom duñ la nëbb seen émotion. Ñoom buñ la bëggulee wala ñu kii la, dañ la koy wan carrément.
La koy wax.
Fii nag mun nañ ree di la signe di la kii, xam nga, nga ne kii bëgg na ma, fekk ne profondément bëggu la quoi, xam nga.
D'accord.
Nit ñi yee day play.
D'accord. Ok, tey boo defee jalousie, xanaa da nga ko mës a dund foofu, ay beef ou bien?
Man moom dama simple sama vie, bu ma te damaa xam nit, bu ma nekkalee nit rek dinaa xam ndax kii intention am lan la. Léegi nag su ma gisee ne kii du nit ku baax wala si yooyu lay dox, damay jékki-jékki rek retiré wu, xam nga, dootoo ma ne mes, doo ma dégg te doo ma gisati.
Est-ce que nekkoo ragal?
Non, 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 non.
Du ragal.
Pourtant man ma nekkee xale xeexkat bu mag laa woon waaye.
Non, jamonoy xale nga, jamonoy xale, mais jamonoy mag laa wax.
Non, jamonoy mag nag, xam nga boo màggee da ngay dépassé yenn yi doo.
D'accord.
Waa yu bari danga koy bàyyi parce que xam nga ne du la amal benn njëriñ.
Ok. Dégg la.
Mhm.
Mais dama gis yow hip hop bi ngay def, style bi dafa un peu hardcore, engagé.
Mhm.
Dama gis lépp nga koy def rap. Lu tax loolu?
Parce que ak flow bi fële tamit, musique bi ni muy demee moo tax ñoom vraiment sama musique kii nañ ko quoi, apprécier nañ ko.
Ok.
Ñu bari dañ koy déglu foofu, ñu ne ma waaw yow, dañ may laaj sax ndax man africain laa, parce que duñu dégg sama accent, samay làkk anglais, xam nga.
Dégg la.
Parce que comme que ñoom laa màggandoo, xam nga, léegi nag lépp benn lay doon.
Dégg la.
Mais comprendre nañ li may wax ak lépp. Des fois dañuy reetaan, ñu ne ma oh ok, lii moom I like this.
D'accord.
Yeah, so.
Ok, c'est bien, loolu baax na parce que aussi tey boo xool ñu bëri ont tendance à chanter léegi, ñëpp dañuy way ou bien def bi nga xamante trap music, mais bi nga wax aussi yaa ngi koy mu laal tuuti pop, xaw na nuroog ak bi ñu daan déglu démb ak surtout maa ni nga ko si tegee.
Mhm, mhm,
Kon dama ne man typiquement hip hop laay gis man si sa yëf.
mhm,
Léegi nag dama xamoon ne ba xam ñun fii public bi ni mel Sénégal noonu la public bi mel US. Ñun fii suñu public instant bi ñoom dañoo bëgg fashion, bëgg trap music, bëgg loo xam ne tamit aussi daf leen di wayloo.
mhm.
Mooy comme sànq first part bi li ma doon teg noonu. Dama xamul nag tey public américain bi ñoom instant bi ñoom lan lañ bëgg. Yéen tey seen spectacle ñoom lan moo leen di gën a move loo quoi?
Waa ñoom rap bi, comme boo dégloo genre Nicki Minaj, affaire yooyu noonu, gis nga rap yooyu nu mu tegoo comme man.
Yeah. Day la.
Léegi yooyu boo ko dégloo, nga dégloo sama bos ak yooyu, di nga xam ne ñun suñu rap flow bu gaaw lay xaw a doon ak kii.
Day ga d'accord.
Mais fii seetlu naa dañ siy boole ay way la plupart.
Day la.
Way bi moo gën a kii wala mbalax, xam nga. Waaye loolu yëpp dina ñëw, dina kii si côté yooyu quoi, si projet yi ma am waa.
Dina saf. D'accord, mais naka nga gisee fii yow ñun tey suñu musique boo ñëwee fii dañuy déglu, ban appréciation ngay am?
Neex na.
Ah bon?
Yee, am na artistes yu am talent vraiment, xam nga.
Day la.
Xam nga rek dëkk bu nekk boo dem am na ñu am talent, am na ñoo xam ne tamit dañuy woyantu rek, xam nga.
Mooy loolu, dañuy wàcc si raay bi.
Waa loolu la.
D'accord, mais est-ce que foofu boo fa nekkee di nga am écho ñun si suñuy sound?
Comme bu Sénégal.
Est-ce que waaw di nga ko yëg foofu?
Waa di nga ko yëg, mais ba tey xam nga lu nekk ak audience am. Comme instant bi nii maa ngi fii, projet yi may dox instant bi, yi may liggéey instant bi, dina rap en wolof pour nit yi mun a xam li may wax, mën a kii, parce que xam naa ne ñu bari mun nañ déglu sound bi instant bi mu neex leen comme Jealousy wala Bad Bad, mais dañuy ne waa kii lan lay wax, xam nga.
Dégg la. Ok. Dégg yeah. Dégg la.
Léegi nag su ko defee nag dinaa def yoo xam ne ñoom tamit dinañ ko mën a kii quoi.
Ok, dañ siy gis seen bopp.
Waaw.
Ou bien man yii nga may fay par sound 2000 dollars, man ma koy traduire en wolof.
Yëkkale ni.
Yeah. En tout cas mais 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 2000 dollars bariwul ah, c'est pas trop.
Waaw, loolu nañ si wax. Dinañ si wax, ça dépend rek li ngay traduire lan la.
Coow di jib, coow di jib. En tout cas ñun vraiment plaisir la. Ñu gis aussi ñun foofu US ay Sénégal yu fa nekk def musique hip hop di ñu représenter foofu.
Mhm.
Bu ñëwee tamit fii di ñu wan ne ñun fële laa jógee di def business hip hop. Mais sa sound bi da nga am sa beat maker ou bien da ngay download?
Dama am beatmaker. Des fois tam dinaa download, mais studio bi may dem di record, kooku mooy defar yenn beat yu bari.
Ok.
Léegi nag su ko defaree, man ma xool ban lyric laa si bind, ma tegu si quoi.
Ok. D'accord, mais foofu boo downloadé doo am problème ak foofu seeni droit d'auteur ak yooyu comme ñun fii?
Mhm. Non, doo ko am parce que ñoom dañ lay wan lan nga bëgg a jënd quoi, xam nga.
D'accord.
Parce que am na façon boo xam ne am na bit yoo xam ne boo ko jëndee dañ lay wax prix bi, boo ko jëndee prix bu yomb bi amoo droit sa rajo joué ko wala nga def si ay Concert quoi, wala yooyu noonu waa.
D'accord. Dégg na. Dégg na. D'accord.
Mais dinañ la jaay tamit exclusive bi. Mooy bi gën a cher bi.
Dégg la.
Boobu nag yow da ngay am licence bi, bu boobaa loo si def yaa xam, xam nga.
D'accord.
Waa, loolu doo si am problème.
Ok, d'accord. Mun nañ déglu The Second. Ok, on écoute, après on revient.
Black Label.
Yaa ngi ci Black Label.
Walfadjri.
She a bad, bad, but she ain't fucking with me. Be chasing big bags, sky the limit. This nigga big cap, they be tricking bitches. Independent women, I been doing this shit. Car paid, house paid, never needed sponsor. They be like, who raised her? Going up Lakers for the win, takers. Running, lost my legs hurt. Taking off head first, doing a dash in the skirt. Old niggas steady capping before the year even start. Tell this hoe pick a side before playing the part. I can never fall for none, got too much heart. I came to fix and flip. Put your crib in a mark. Yeah, I gotta hustle to eat. I can't hustle to sleep. Create overnight magic, couldn't capture this mix. Abracadabra, my fabric. I even wallow my wrist. I've been keeping it real. All I know is legit. She a bad, bad, but she ain't fucking with me. Been chasing big bags, sky the limit. This nigga big cap, they be tricking bitches. Independent women, I've been doing this shit. Car paid, house paid, never needed sponsor. They be like, who raised her? Going up Lakers for the win, takers. Running, lost my legs hurt. Taking off head first, doing a dash in the skirt. Hopping off a jet from Senegal like bitches what's happening. Nails did, hair did, I'm as fly as my captain. Yeah, I'm all in the know. Yeah, I'm all in the mix. Yeah, I'm all in the now. Yeah, I'm really what's happening. Boss bad little chick. I'm a big old freak. Swag game one different, my whole body unique. Yeah, he loves to keep it private, conversation low key. Yeah, he loves to pop shit. Big backs for the weeks, 'cause I ain't slept in a week. Be counting hundreds like ships. Jumping over the moon, look how I planted the scene. I'm a scenario green, you could never be me. Doing this for my team, now I'm coming for me. She a bad, bad, but she ain't fucking with me. Be chasing big bags, sky the limit. This nigga big cap, they be tricking bitches. Independent women, I've been doing this shit. Car paid, house paid, never needed sponsor. They be like, who raised her? Going up Lakers for the win, takers. Running, lost my legs hurt. Taking off head first, doing a dash in the skirt. She a
Ok, Back Studio Lady O, fii na dama la mere fii sound bi man nga waroon woo si vidéo bi ma feccal la ko quoi.
Non, amul problème, am na yeneen yuy ñëw.
Yaa dañ koy remake.
Am na yeneen yuy ñëw. Non, du ma remake Bad Bad parce que am na yeneen sound yoo xam ne tamit xam nga. Comme que man sama way instant yëpp dafa disponible, mi ngi iTunes. Comme ñu yor iPhone yi, mi ngi am na Amazon ñu ngi koy jaay, xam naa Amazon Sénégal xaw ma ndax.
Si, bien sûr.
Am nañu ko, ok.
Bien sûr.
Mi ngi Deezer, mi ngi Spotify. iHeart Radio, loolu rajo Amérique la foofu.
Dégg
Mi ngi si plateforme yëpp yi ñuy télécharger ah.
Ok.
Si état kii si universal bi quoi, Sénégal.
D'accord.
We working on it right now.
Ok, dama gis nga def si Bad Bad, pour lan aussi nga def feature son bi?
Boo dégloo way bi yëpp, di nga xam lan moo tax ma ne bad, you know, parce que dañ ne she a bad bad but she ain't fucking with me, mooy am na lépp, kii na, cool na, nice na yëpp. Mais laalu ma quoi, you know, jegew ma sax.
Sois plus clair, sois plus clair.
Bad bad, ça xam nga bad bad américain yi dañuy look at kenn, you know, oh, she's a bad bitch, ça veut dire que gel boo xam ne bu toj, xam nga, man sañse, man defaru affaire yi, dañuy ne oh, she's bad, you know, ñoom loolu la ñuy wax. Xam nga Yooyu la ñuy wax waa, mais loolu expression bu cool la foofu quoi.
Maanaam mauvais. Dégg Dégg la.
Mais fii xam naa koy wax.
Mooy Dafa mel ne comme tubaab yi. Mun nañ gis ku jigéen ko def ñu ne oh la pute. Te fii ko ne pute da nga ko saaga, kon donc bête boobu aussi fii ko fex bête dafay jàpp ne da nga ko saaga.
Lool la, lool la. Fële nag expression yu garaaw lañ am, su ko defee nit yi duñ ko jël personnellement quoi, mais xam nañ la muy signifier.
Dégg la. Dafa mel ni nga sound bi am fucking woman, xam nga des fois ku ko dégg day yaakaar ne fekk aussi ay jël beneen sens. Mais non, yow yaa ko wax. Et léegi o bul dawaay.
Yow da nga funny yow. You are so funny, oh my God.
D'accord, loolu la lay tekki, yow yaa ko wax ci sa sound.
Yeah, she a bad bad but she ain't fucking with me. Ça veut dire que loolu tam ba tey da ngay dégg loolu, mais du saaga noonu quoi, si way bi quoi.
D'accord. Dégg Dëgg la.
Non, expression boo xam ne la.
Son bi ego trip la ou bien?
Huh?
Ego trip la ou bien ego tripping?
A little bit.
Ok.
Yeah, just a little.
D'accord.
Un peu, un peu, un peu.
Sa bopp ngay wax.
Yes.
Nice, nice.
Yes, of course.
C'est que loolu moo neex si hip hop. Mais man nag hip hop dama naan lan moo tax hip hop suñuy wax suñu bopp dañ koy tuddee ego trip. Su ma wax sama bopp damay wax lu nice. Mais tey su ma wax si yow dañ koy tuddee clash, dama lay clash yow.
Oh, yeah, okay.
Mais hip hop aussi tamit dafa xaw a bëri jalousie, dafa bëri jalousie quoi, hip hop.
Yeah, am na des fois tamit fun la, comme artistes yi commencé, xam nga, am na ñoo xam ne xëy na comme ñuy rap di kii yeneen artistes yi di leen provoquer, am na ñoo xam ne defuñu ko au sérieux, dañ ko def pour, xam nga, pour jël attention nit yi quoi, nit yi ne waa kii kii la, xam nga rek, kii lay waxal, dugg na nii, génn na nii.
Dégg la. Dégg la.
Mais mën na artistes yi mën nañ cool sax, mën nañ xamante sax, nekk ay xarit, mais ñuy kiiwante yooyu quoi, xam nga.
Dégg la, c'est just game.
It's the game, mais am na ñoo xam ne tamit mën na bañ a nekk game.
D'accord.
Gis nga comme entre ay Tupac ak Biggie, xam nga, loolu moom du woon ay game.
Yeah, the beef.
Waaw, loolu moom it was too much.
Yeah, gis nga. Ok, instant bi bu ñuy waxtaan ci musique, yow da nga nekk ci label ou bien self made man nga?
Self made.
Self made man. Pour man self woman laa war a wax.
Yeah, self made. Ça veut dire que, yeah, woman made, self made mooy comme yow yaay kii sa yëpp, comme man maay gérer sama yëpp, production, affaire yëpp man si man la, xam nga.
Dégg nga. D'accord.
Léegi label kii waguma quoi, yeah.
Léegi comme États-Unis, seen foofu seen marché musical bi, tey boo nekkee benn self made man di gérer sa bopp, est-ce que du metti, surtout ak taxes yi, impôts yi, affaire yooyu nga war a fay?
Waa États-Unis, su fekkee ne nga am ay employés ñoo xam ne da nga leen déclarer comme yooyu, waa ñooñu si sa impôt mën nga leen boole.
Dégg la.
Mais ça dépend, am na ñoo xam ne mën nga leen di fay ay cash. Xam nga, mën na bañ a bokk si yooyu quoi, ñoom duñ la sonal si yooyu bu fekkee ne seulement que nga am, nga ubbi benn bureau bu mag, benn centre, nga am si licence.
Dégg la.
Kii noonu, xam nga, yooyu fa ngay fay impôt, ndax ñun ñëppay fay impôt, comme nekk ñu dëkk si kër, business, affaire yooyu noonu, waaw.
Dégg la. Ban link nga am fii ak artiste sénégalais yi, ou bien xam nga leen?
Duma wax.
Non, si da ngay wax de. Non, léegi da ngay wax. Yow boobu ba léegi nga nekk di wax, nga bàyyi ba fin émission nga ne doo wax.
Non, pourtant non, cool naa ak artiste yenn yi. Am na ñu
Ban artiste nga fi xam muy sa gaayin?
Duma wax xam, mais am na ñu ma présenté ñoo xam ne dañu cool quoi, xam nga, ñu ngi déglu sama musique.
Dégg la.
Yeah, xam nga, xëy na tam ma liggéey ak ñoom si futur bi, mënaguma wax, moo tax damay bàyyi rek.
Mais xam nga aussi artistes yu jigéen ñi.
Tegal leen.
Comme kan?
Comme personnellement ngay wax?
Waaw, personnellement, oui.
No.
Yeah.
Non, mënuma wax loolu parce que xam nit, ça veut dire que koy wootalanteel di demalanteeg moom, xam nga.
Dégg.
Mais koo xam ne yéen a ngi tasee di nuyante, même bu ngeen échanger numéro sax, xam nga, mën na bañ a demee noonu. Yooyu mënuma wax ne ah, kii xam naa ko, xam nga.
Dégg.
Parce que tout le temps.
D'ici demain dinaa la présenter cinq jigéen hip hop.
Really? Okay.
D'accord.
I'm waiting.
Ok, let's go. Mais bu dee US aussi, am nga fa fay link avec ay artistes yoo leen def ay featuring, affaire yooyu?
Foofu ay kii comme underground artist, comme instant bi maa ngi still di work on sama, xam nga.
Sa business.
I'm still in there, yeah.
D'accord.
Léegi hopefully one day mën naa liggéeyal kenn ko kii quoi, xam nga.
D'accord, c'est bien. Fi mu nekk nii aussi ñu ngi gis say vidéo, say single. Loolu day wane ne da ngay waaj a génne quelque chose sur le marché ou bien juste da ngay def get name?
Non, maa ngi si, maa ngi liggéey. Am na vidéo bu ma bëgg a work on ba pare, mais damay génnee way bu bees, dama ko bëgg a def en wolof ba pare, xam nga.
Ah bon?
Waaw, yeah.
Ça va parler de quoi? Lan lay wax? Mosol mo si tuuti rek.
Comme affaire ay welcome in Sénégal, the fact that I'm here.
Dégg la.
Li ma nekk fii di dund dund bi, xam nga, affaire yooyu noonu.
D'accord.
Kii sama bopp quoi.
Yaa ngi yëg ci car rapide yi?
Car rapide yi. Yooyu du nga mën tooñ.
Non, damay laaj.
Gëj naa yéeg car rapide.
Yaa ngi naan café Touba?
Café Touba, xam nga.
Yaa ngi ma
Maa ngi si was bi, xoola was bi, was bi moom.
Waaw, yaa ngi naan was.
Was moom mën naa ko naan toute la journée, dafa neex.
Ok, c'est bien. Loolu am na solo. Di wax na aussi vraiment tamit vraiment mbégte la. En tout cas nag, man li may gën a neex mooy que ne nga xam tamit suñu artistes yi, ngeen am ay link. Xam aussi, xam nga fii dafa am ñun ay structures yi fi nekk hip hop. Am nañu aussi ay maison des cultures urbaines. Boo demee Wakaam, en face monument bi, ñu tuddee ko MCU, foofu suñu house la. Am na aussi des structures comme les Africulture Urbaine, les 99 Records, Am na aussi les J-pop Sankara avec DJ Awadi. Y a aussi nos artistes yi nga xamante aussi ñu ngi def le buzz. Bëgg naa nga def link ak ñoom. Loolu dina tax aussi pour gën a mun a wane yow ne bokk nga ñun si suñu game. Mais boo leen xamul pour l'instant, man duma la boole guñ ci game bi, d'accord?
Non, dina ma neex nag pour xam leen. Moi, je suis simple, je suis pas compliqué, xam nga.
D'accord.
Su ma xamanteeg ñoom, loolu neex na, mun nañ def collaboration, xam nga rek yooyu quoi, j'aime, j'aime.
D'accord.
Yeah.
Mais fii aussi yaa ngi fi job ou bien job nga fi si benn studio fii pour am link yi job fii?
Yeah, maa ngi, parce que instant bi si bind ak déglu beat yi laa nekk quoi.
Dégg la.
Waa léegi nag, mais am na yu ma pare yoo xam ne su kiyee rek xam naa, yeah.
Dégg la.
Xam nga doo bëgg a wax tànk affaire yi sottiwul génn, yeah, loolu la.
Leeragul. Dégg la. Artistes yu bari des fois di mener ay combat, nekk ambassadeur ou bien ambassadrice, di porter quelque chose. Yow tey, dans l'avenir, tey boo doon porter benn combat, lan lay doon nga nekk ci ambassadeur di ko xeexal, dénoncer loolu?
Ah, man de ku may xeexal day fekk nga nekk ci dëgg.
D'accord, mais tey par exemple yow tey mun nga ñëw rek xeex ne jigéen dootu jaay boppam ci mbedd, wala nga ñëw ne damay xeexal ne nit ku ñuul léegi foog may jàng làkkam. Tey soo nekk ambassadeur, lan ngay représenter yow si futur bi quoi?
Représenté comme affaire comme li ñu doon wax rek.
Fighting quelque chose, voilà.
Affaire nit yi bañ a chômer, xam nga.
Day la.
Ñu am seen diplôme yi, ñu jox leen ay poste kii yu baax quoi, poste yu baax nga xam ne du ñu xalaat dem bitim réew wala di sonn fii, parce que du ñëpp a mën a dem quoi, xam nga.
Day la. Day la.
Waaw, loolu moom neex na, mën naa si, bëgg naa si xeex loolu, xam nga. Jàppale samay nit yeeg yooyu.
Comme ça chômeurs yi mën a gis lu leer.
Billaay, parce que jàng bi dafa metti, nga jàng, xam nga, am say bac, am say dof, am lépp, xam nga.
Day la.
Dem ba toll léegi na nga pare, ngay nekk fii di chômer, loolu neexul.
D'accord. En tant qu'artiste, noo gisee coronavirus?
Oh, corona bi doy na waar.
Ah bon?
Instant bi moom sonal na monde bi.
D'accord. Yéen foofu États-Unis sonal na leen?
Sonal na monde bi, mais Waa, foofu wàññeeku woon na, mais variante bi, maa ngi dégg ne variante bi moo xaw a sonal nit yi quoi.
Day la.
Parce que man su ma sañoon nit yi ñu respecté affaire yi, mesure de barrière yi.
D'accord.
Di geler seen loxo.
Day la.
Di takk seen masque, xam nga, bu ñuy dem, di bàyyi dajaloo yi tamit ak monde bi quoi, xam nga.
D'accord.
Waaw, loolu moom am na solo torop. Bu ñu defee loolu rek, dëkk bi dina ubbeeku, waa ñu dellu woon si li ñu nekkoon.
Lu tax boole woon si ne di vacciné wu?
Man vacciné wu naa.
Ah bon?
Ma am sama carte de vaccin fii.
Fële wala fii?
Fële laa vacciné wu ñaari yoon.
Ah.
Ñaari dose.
Félicitations. Félicitations, loolu am na solo. Kon donc aussi c'est bien yéen en tant que porteur de voix yi ngeen gën a mun a sensibiliser askan wi, ñu mën a def le maximum possible pour aar seen bopp ci coronavirus bi. Parce que boo xool yéen foofu, xam nga ci puissance mondiale yi si ngeen bokk. Ay États-Unis première puissance, xam nga lu leen jaaxal, ñun fii nga xam ñoo nekk dernière puissance. Kon ñun fii bu fi Covid bi déroulé rek mun nañu gaañ. Kon donc yéen artistes yi, loo leen si mën rek def leen ko pour gën a sensibiliser, gën a tamit wax gars yi nañu aar seen bopp, aar aussi seen famille. D'accord. Léegi ban période lan lay am yow si benn projet bu officiel fii Sénégal, benn album wala mixtape wala maxi?
Xam naa si weer bi, incha Allah.
Ah bon?
Yeah.
Kon pare nga?
Pare naa kañ, man moom dama ñëw rek.
D'accord.
Pare sama yëf.
Lan mooy lan ngay génnee?
Damay ñëwaat fii, loolu mooy affaire bi.
Ah, da nga fiy ñëwaat.
Waaw, incha Allah.
Ba bëggoo ci sori.
Parce que instant bi, xam nga, mënaguma wax quoi. Sama team lay xaar, ñoom ñëpp ñu déglu, ñu jox ma seen opinion, su ko defee nag, waaw.
Dégg Waaw, mais fii tamit aussi animateur Galsen yi war na mën a def ñoom tamit seen séance d'écoute. Ñoom aussi ñu déglu, ñu def seen appréciation ou bien.
Waa, dëgg la. Yow moom dinaa la si ñamal tuuti, may ma rek.
Loolu moom en tout cas ça me fera énormément plaisir.
Inch'Allah.
Mais sax bi tey ku la bëgg a jot contact, nan lay def, contact management fii Galsen, sa team fii Galsen?
Pour le moment am naa sama kii Snapchat, Instagram, The Official Lady O ensemble.
Lady O ensemble.
The Official Lady O, di nga gis kenn ko sol comme kii quoi, dessin animé.
D'accord.
Genre may demee wala yooyu. Léegi soo cliquer loolu di nga gis sama page.
D'accord.
Soo ma contacter foofu mën nga ma email, après man ma send ko sama management.
D'accord.
Yeah, Snapchat it's Olay, mooy ETSOLAY. Soo ma ajouté foofu di nga ma gis chaque jour li may def. Ndax damay poster lépp, xam nga.
D'accord.
Yeah.
En tout cas, plaisir la woon. Tey ñu dalal la fii, mu nekk just the first part. Léegi second part bi après dañuy toog fii ñu waxtaan ci projet yi.
Incha Allah.
Comme ça boo ñëwee dama lay tegal ay domoda, ay mboroxe. Tu connais mboroxe? Xam nga mboroxe?
Yooyu rek laa bëgg.
Eh léegi yow Sénégalais nga.
Nee naa la man damaa nekk fee, waaye taxul de fii moom sama xel gi moom.
Mais foofu di nga fa togg yooyu?
Dinaa ko togg kay.
Kon yow bis mu ñëwee États-Unis naa seet foofu nga jox ma fa benn maafe bu dëgër.
Non. Ñëwal, ñëwal. Ii, maafe rek, sama yaay keroog rek la ko doon wax, mu ne kii maafem benn la.
En tout cas, merci beaucoup. Di remercier aussi tey kii gunge la fii, maa ngi koy jaajëfal.
Waa El Hadj, vraiment.
Wala El Hadj.
Elle est très bien.
Dëgg la.
Sama team la bokk moom tamit.
Si team bi la bokk.
Lady O.
D'accord. En tout cas, prochaine vidéo yi nga woo ma, ma sol caay fecca la, d'accord?
Yow kañ foog ma woo la, parce que comme que yee raté nga ko, yaa ngi koy wax.
Waaw, foog ma fekkee yi di ñëw.
Incha Allah, yow laay njëkk a woo kay.
Ok, the last word.
The last word is maa ngi apprécier ñëpp, Kals, El Hadj, sama yaay, sama ñëpp ñi may supporter, muy États-Unis muy fii. Ba pare dama bëgg nit yi vacciné wu fii ngir Yàlla ak Yonente bi, dem leen ngeen vacciné wu.
Ah bon?
Ça ne dit pas que vacciné wu du la du préventer corona, mais at the same time bu affaire bi duggee sa yaram dina xeex ak moom ba nga xam ne sa cas du sérieux. Xam nga waaw, parce que di tëdd hôpital sans oxygène, man dama seetlu ba seetlu Sénégal affaire bi dañ ko jël légèrement. Waa nit yi boo leen jegee sax ñu ne ah man corona ma kiiwu ma, sëqat yu sew yi fii jaar yépp. Xam nga, yeah, c'est compliqué quoi. Xam nga, su ma sañoon ñëpp nañ jël gel bi di nettoyer seen loxo, xam nga, ñu kii quoi, ñu maytu, méfier wu vraiment, dina sauver ñun ñëpp quoi, vraiment.
D'accord. Message reçu, one love, Lady O.
Thank you, thank you.
The next time.
See you guys.
Jaajëfatee.
Love you guys. Bye.
Ok, di ko jaajëfal moom Lady O, di jaajëfal aussi monsieur El Hadj bi nga xam ne moo ko fi accompagné woon tey. Merci beaucoup aussi Allo ci Facebook bi. Merci beaucoup à.